Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. 9h jot na ba tegal 28 minutes. Di leen gërëm bu baax ci ànd bi ak ñun ci programme yi. Mouhamed, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam DJ.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant, ñoo ngi sant, alhamdulilah. Dañaan Yàlla defal réew mi jàmm. Di nuyu waa Sénégal nag fu ñu mënti nekk ah. Fu ñu mënti nekk, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Maa ngi nuyu bu baax également sama waa ji passe partout.
Passe, noo def?
Jaajëf waay Mohamed, maa lay nuyu di la ziar bu baax. Doo tardé, doo biddanti, doo yéex a xëy.
Man maa la nuyu ngay fay Mohamed.
Da ngay xëy heure di wàcc heure. Maa ngi lay ziar bu baax Ndiaye, fi nga ko jàpp foofu la. Di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di ziar internet, di nuyu ñëpp. Kal salaamaaleykum.
Man de lépp ci Njaay laa ko jànge.
Loo jàngee ci Ndiaye?
Ah, lépp.
Ndiaye de loolu boo jàngee ci moom teel a xëy moom war nga ko mën a
Fàttali ko nit ba ma fi ñëw 2007 fi laa la fekk, xaw ma 2008.
Mës ngaa gis Ndiaye mu xëy sa pyjama?
Ah non, mais fa xew rek. Ah Njaay.
Yii xew de baaxul ko. Yii moo xew ni yii.
Lebron
Ah yow am na yoo fi xëy see woon de.
Lebronisé.
Ci Yàlla réew mi de fa mu jëm moom.
Njaay daal yi ñu gis ni yëpp ci yow lañ ko jàngee.
Man mi?
Ah, yaa ne woon nañ dox suñ doxinu jamono. Yaa ko waxoon de, danga ko fàtte. Archive yaa ngi fi de.
Baax na, baax na, baax na, baax na. Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant bu baax. Ñu yor partenaires yi.
Ay ca gërëm leen bu baax a baax partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Doore ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bu yéeme, bu doy waar, bu baax bi nga xamante ne ji boo bëggee qualité seetil gàmmu vite fait, nga bëgg lu original seetil gàmmu vite fait, nga bëgg lu garantie seetil gàmmu vite fait. Ci gàmm bi bokk na ci pompe boo xamante ne ji fu mu jaar weñ du fa jaar, mbóot du fa jaar, yoo du fa jaar. Ñu indi également cuuraayu bant bu mën a bu am xet bu neex, boole ceeg nag efficace lool ci ay yoo. Cuuraay bant vite fait. Yemuñu ci ne indi nañu li nga xam ne moo di crème pour jamonoy sedd bi. Comme sedd baa ngi dugg si, dañuy soxla crème, di soxla crème pied yu baax, yu garantie te yomb, accessible. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère indi nañu ko fi. Indi nag cuuraay yu neex ngir kër yi. Cuuraayu vite fait, marché bu ngeen dem mën ngeen ko fa am. Gamme bi du yooyu rek, boo ko dee lim doo fi jógee. En tout cas lépp daal lu ngeen soxla te mu nekk ci gamme bi, bu ngeen demee ci marché yi xam leen ne établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère indil nañ leen ko. Ñu gërëm également beneen partenaire moo di Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci promotion décembre ba léegi. Ñoo ngi ci promotion ak ay réduction yu yegg ci 40% ci lunettes yi, ci prix lunettes yi, ay accessoires lunettes yi ak li nga xamante ne ji moom mooy cadre lunettes yi. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem di showroom bi nekk ci VDN bi wala bi nekk Kër Mbay Fall bi ñu leen ubbil Mbour, Louga, Saint-Louis ak Touba. Réduction bu am solo mi ngi leen di xaar ci njëgu lunettes yi. Lunettes yu mu mën di doon nag, bu ngeen fa duggee seen xol dina sedd. Ñu gërëm également comptoir commercial de plomberie du Sénégal di CCPS, la satisfaction au prix halal. Loolu la ñu woote, ci la ñuy dox saa su nekk. Ngay industriel wala particulier, soxla ay matériel sanitaire, matériel tuyauterie wala plomberie wala sax lii di ay pompe yu baax, soit nga yor sa ay tool bëgg liggéey ci irrigation bi, soxla ci ay matériels yu baax, demal ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñi yor ay étage bëgg ndox mi di yëkk ci niveau yim leen neexe, bu ngeen fa demee am na ay pompe yu efficace yoo xamante ne ji ci marque yi gën la. Ñoom comptoir commercial de plomberie du Sénégal am nañu ko. Seen site mooy www.ccps.sn. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom champion yooyu.
Am na solo, partenaires yi ñoo ñuy gunge. Passe naka suba si?
Sant bu baax.
Express.
Ndiaye, musu jeeju.
Waaw.
Musu jeeju mi ngi juddu le 30 juillet 1958. Passeport am moo ko réer, bu am visa États-Unis 10 ans, moo cee tukki ci fan yu néew. Ticket bi bu mu ko réeree nag, xam naa ne war na koo jaaxal, ndaxte bi mu ko déposé ba mu génn mu foto ko doon ko yónnee frère am, ba mu ca paree daal la gëj gis passeport bi.
Ci
Te da cee war a da cee.
Ñaataat nga ni 10 ans?
Waaw, passeport visa États-Unis waaw.
Mais Ndiaye, ma yaakaar ne loolu bu demaatee du problème.
Américain.
Waaw, bu ko démarché.
Américain yi compliqué nañ, compliqué boo xam ne.
Ay kaana lañ de.
En tout cas daal képp koo xam ne gis na.
Mais nag problème bi mooy.
Mais je pense que c'est enregistré.
Waaw, non, su amee kii bi, su amaatee passeport bu bees.
Ouais, effectivement, ouais.
Fournir, je pense du ñàkk nag document yi fournir,
Il a des documents à fournir
Les mêmes documents quoi.
ay certificat de perte.
effectivement pour reprendre son visa.
Exactement. Gis nga Kals, loolu dafa baax, faaw ñu ciy ñaax sunu bopp.
Mhm, mhm,
Pièce boo réerle, li nga war a njëkk a def mooy dem police wala gendarmerie def déclaration bi.
Carte perte.
Loolu mooy tax ëllëg si biir bu nit ki jëlee sa pièce def ci naka su dul noonu, bu demee ci yoon di nga mën ne kat tel jour demoon naa tel police wala tel gendarmerie déclaré fa, affaire baa ngi nii.
mhm, mhm.
Il faut que ñu am habitude boobu noonu. Bu ñu gis ne rek carte d'identité bay réer wala permis bay réer wala passeport bi.
Loolu mooy déclaration de perte.
Exactement. Te su ma juumul sax ngir américain yi joxaat ko visa bi ci beneen passeport bu bees, papier boobu da ciy am.
Foog mu def loolu. Dëgg la.
Na wutiwaat.
Waaye mën na jotaat visa bi.
Waaw.
Mën na ko jotaat de.
Mën na ko jotaat. Te gis nga nag Yàlla buy defar day mel ne kuy yàq.
Ok.
Amaana période bi mu bëgg a tukki. Tukki ci da koo jigul. Xam nga lijjanti passeport dafa metti. Lijjanti visa metti.
Ne ko danduma.
Bu Amérique gën a metti. Yow nga jàll foofu yëpp ba téye ci visa bi, programme yi tukki, passeport ba réer.
Li gën a yomb mooy denc.
Mooy denc mu gën a réer. Soit Yàlla bëggul mu yëgle voyage bi, wala Yàlla bëggul mu voyager ca boobu noonu, wala am na lu war a xew ci voyage bi, Yàlla di ko teggil ci
Di ko ko fankal.
Fanxal dëgg la de Njaay.
passeport bi réer. Man nag dama xaw a positif, ma positif ba mu ëpp.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Waaye lu am solo la, mais na wuti passeport delluwaat ci américain yi ñu jox ko ko rek.
En tout cas ku gis passeport boobee ci tur Musu Jeeju, dégg naa am na neexal boo xam ne mi ngi lay xaar fii, na nga ko indi fii ci rajo bi.
Njaay, yow da ngaa baax de.
Man de.
Ni da jox ñu la réew mi ba léegi sax jaaxal na ma.
Bu baax daa baax bu baax yow.
Li xale yi naan nañ ko dénk réew mi.
Xam nañ li ma ci nar moo tax. Xam nañ li ma ci.
Buñ la dénkee réew mi moom sama xel dina dal man.
Ay dafa charia wa de.
Fuñ jëm?
Jaar yi dem rapidement ci benn xalaas bu gàtt. Xale bu jigéen bi, bon, xamuñu turam nag quoi, mais dafa am benn femme bu tudd Oumou Diallo. Le 7 août 2000 dafa accouché woon hôpital Grand Yoff.
Hôpital mooy Idrissa Pouye.
CTO. Idrissa Pouye ex CTO.
2000.
Waaw.
3 23 ans maintenant.
Waaw, 22 ans, 23 ans.
23 ans.
Jamono yooyu CTO la tuddoon. Centre traumatologie et d'orthopédie. Après mu tudd Ogui, après mu tudd Idrissa Pouye. Kii historique bi laa lay jox quoi. Lu ma maîtriser laa lay wax nii. Dégg nga, bu accouché fi ay Seex bu góor ak bu jigéen.
Lu tax repos Mandel tuddoon repos Mandel?
Non, man fi ma nekk, fi ma xam laa xam, parce que sama papa fa la nekkoon te fa laa newoon ko Grand Yoff googu laa newoon.
Ah kon baax na de, xam na ngaa toll
Repos Mandel. Bon, repos Mandel, est-ce que du Mandel
fan
Fa la doon
dafa
naa repos.
reposer.
génn àdduna, gars yi def ko repos Mandel wala?
Wala fa la doon reposer.
Continuer.
Kay dégg comme ni ñu koy waxee kat ko dagg, dégg nga.
Buñ juree jàmm ñëwal.
Mu jur fa ay Seex.
Ah.
Seex bu góor bi Yàlla dogal mu dellu, maanaam mu génn àdduna. Seex bu jigéen bi sonn lool, ñu transféré ko hôpital Dantec. Oumou Diallo ba ñu transféré Seex bu jigéen bi, moom xëy na jàpp nañ Seex ba jigéen bi tam génn na àdduna, mu dem, parce que Dantec ci lañ ko gëjee gis. Xale ba nag màgg na ba toll ni mu toll. Information yi nag ñu ngi ko jëlee ci source hospitalière. Wax nañ turu papa ji, wax nañ turu yaay ji, wax nañ année bi ak fa ñu dëkkoon.
Léegi kan moo ciy wër kan? Xale bi mooy wër yaayam wala yaay ji mooy wër xale bi?
Non, xale bi benn Seex bu jigéen bi ki nga xam ne moom moo dund mooy wër papam ak yaayam.
Waaw. 23 ans mu dund, gisul papaam, gisul yaayam.
Xamul yaam.
Waaw,
Tax Yàlla noppi na.
yàgg na.
Ñu déglu ba pare ma laaj la li ma bëgg a laaj.
Ay ca.
Déglu.
Dafa am benn femme guinéenne bu tudd Oumou Diallo, dëkkoon fii ci Sénégal ci Grand Yoff ci année 2000 yi. Weeru août 2000, moom Oumou Diallo mu accouché woon ay Seex góor ak jigéen fii ci maternité bu Grand Yoff. Yàlla def Seex bu góor bi mujjee dellu, maanaam mu faatu. Seex bu jigéen bi nag xawoon na sonn ba ñu transféré ko ca maternité bu Dantec. Yaay ji moom dafa mujjee dem, xam naa yaakaaroon ni ko mbéy bi sonn na, moom tamit faatu na. Mais Yàlla mujjee si def sutura ba xale bi Seex bu jigéen bi daal di dund, mais après mujjeewuñu retrouver ay waajuram. Yaay ji mi ngi tudd Oumou Diallo, papa ji mi ngi tudd Ibrahima Ba, ñu dëkkoon ci année 2000 foofu ci Grand Yoff. Tey nag xale bu jigéen bi mi ngi toll ci 22 ans, bëggoon ku ko jàppale mu retrouver ay waajuram.
Mi ngi noonu yaay.
Ndeysaan.
Jigéen la.
Waaw.
Seex la woon, mais benn Seex ba gaañu ba mu juddoo.
Waaw.
Mohamed, man li ma bëggoon laaj mooy moom fu mu nekkoon boobook léegi, fan la doon dundee, ñan la nekkaloon?
Ci loxoy Yàlla. Moo tax man la Yàlla moo noppal.
Na ko Yàlla.
Mais am na ñu ko yoroon quand même.
Waaw, am na ñu ko yoroon.
Voilà, loolu laa bëgg laaj. Fan?
En tout cas daal xam naa ne daal nekk na diggante, est-ce que bu nekkul bitim réew aussi tamit, bu fi demoon bitim réew, ah na ma jaax, bëgguma wax lu ma wóoru, parce que am na ku ma doon waxal mu ne ma xale bi dafa nekkoon bitim réew, wóoru ma nag.
Waaye Yàlla nga koy dimbali.
Mais en tout cas li nga xamante ne moom la ñu ñi nekk ci kiiw hôpital yi wax mooy ni papa ji Ibrahima Ba la tudd, yaay ji Oumou Diallo, ñu dëkkoon Grand Yoff ca jamono yooyu.
Ndeysaan.
Biñ ko transféré Dantec nag, yaay ji xëy na dafa jàpp ni comme sonn sonn boo xam ne këla dellu na, peut-être mu jàpp ni kay tamit du dund.
Yàlla jël na ko.
Waaw.
Mais Yàlla nga koy dimbali daal, mi ngi ci jàmm.
Waaw, moom mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm et tout.
D'accord. Mohamed, même boo nekkee ci jàmm nii sa waajur Réer la ak ci teraanga boo mënti am ci àddina, da ngay bëgg gis say waajur de.
Waaw, mais xam nga sunu borom moo nu bind loo xam ne lum ñu teg rek boole na ko nu ñu ko mën a muñee. Ndeysaan, dem si Yàlla pakotu yi da doon wax naan nattu wërsëgayam nattub Yàlla la, te ku ko neex la koy sotti ci ndabam.
Cheikh Sidaati.
Yàlla moo demee noonu. Nit juddu na fi ba ko yaayam di mucc la jaare noonu génn àdduna. Yàlla teg ci moom loxo, boole ko ki nit yu ko sàmm, doon ndeyam doon baayam, ba ñu màgg doon ñuy faj bu mu gàcc.
Dëgg la.
Vide bi nag du fi ñàkk moom. Vide bi moom du fi, bala ngay xam njariñul ndey wala njariñul baay, nga toog fu ñu leen di waxtaanee.
Dëgg la.
Waaye nag képp ku ñàkk yaay wala ñàkk papa, xamal ne fañ la féete woon sunu borom moo la fa taxawu. Preuve yi mi ngi nii, kii dund na 23 at yoo xamante ne ci gisul ndeyam, gisul baayam. Te doone xawoon na kii nàmpul. Yaayam jàppul ci loxoom yóbbu l'école. Papaam inscrireul. Maanaam yooyu yépp Yàlla da ko boole ki nit yu ko defal. Ndax defin wa baax na baaxul, ndax am na ci la ca bëgg, ndax bu doon parents yi du gën, lu mu ci mën di doon rek sunu borom sàmm na ko. Moo tax bu ñu gëmee Yàlla rek noppalu.
Wallaahi.
Bu ñu gëmee Yàlla rek noppalu.
Dégg
Tigi li moo tax gars yi di la laaj naan la laajal Njaay conseil.
Mais non de, xanaa déglu lu ma la wax.
Kals léeg-léeg nit nekk kaso, mu metti ko lool. Tëj nañ diw.
Kaso Kaso bi metti ko.
Waaw, dem kaso ne metti ko lool.
Mu dem kaso, kaso bi metti ko.
Waaw. Te amaana su génnoon oto tël ko mu dem yowmal xiyam.
Dëgg la de.
Munoo heure booy ñaan sunu borom da nga koy ñaan mu mucc. Yàlla bu lay muccal du taxaw jox la livre naan la pour nga mucc fii ngay jaar ni ngay def, déedéet. Day nekk ci kaw di def li muy def. Bu ko leer ne diggante bii bu la fekkee ci biti lu garaaw dal la, day seet fu mu la dugal, soit mu tëral la hôpital baa mu yóbbu la kaso. Noonu la Yàlla di muccalee sunu borom. Léeg-léeg ngay ñaan mucc, xëy taal sa oto mu paan.
Waaw, dëgg la de.
Nga mer xuloo ki ma ko jaay baaxul, mécanicien bi daf ma tiriande, lu ne nga wax ko.
Fexe.
Xëy na mën na ci am de. Waaye ku lax boo jëlee oto bi dawal doo tàbbi ci corniche bi.
Dëgg la de.
Buñ doyloo Yàlla rek noppalu.
Imam Ndiaye la taxawee tey.
Yàlla lépp.
Imam Ndiaye tey la.
Non billaay, non. Femme bi non, femme bi histoire am dafa compliqué.
Non, li mu wax ni dafa am solo. Effectivement, et puis Aha, ndogal la bu mu accepté.
maanaam dañ ci war a jàng.
Te dama daan dégg ci mag ñi, Mohamed, ñu daan wax naan suñu borom nee na bu la tegee ndogal nga nangu ko, da koy woyofal.
Effectivement, dalay jox doole joo ko muñee.
Koy woyofal. Boo ko muñee.
Effectivement.
Voilà, bu la ko tegee rek nga nangu ko rek mu woyof.
Maanaam Kon suba su ma xëyoon nii yeewu 6 heures tëddaat ne xaar ma xaar biddanti, da fekk am na lu ma Yàlla waroon fànqal quoi.
jëm?
Loolu ndogal loolu yaa tey yaa ko def.
En tout cas ñi ngi ñaan daal ku ci am information ci loolu, Ibrahima Ba ak Oumou Diallo dëkkoon Grand Yoff ci année 2000 yi.
Ñoom is xam nañu seen doom ji tudd sax. Xamuñu ko parce que tudduñu ko.
Non, xamuñu ko.
Mais dafa mel ni yaay moom turu yaay ji la yor de, umu yaa ko wax.
Non, dama ne xale bi xamul nu mu tudd, mais yaay ji Oumou Diallo la tudd.
Ndeysaan, d'accord.
Bu ci déggee daal nañ ma woo ci 77 150 17 17 ñu.
Li may def nag li may def nag du publicité.
ñaan Yàlla
Waa Sénégal broderie, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Am naa fay xarit de.
Du pub kay.
Nekk Sodida, su ma juumul ñu ngi place Maa ngi leen di gërëm bu baax.
Am nañ fii place de l'Indépendance fii.
Ablaye Xaadim mi ngi lay nuyu, Xaadim Avi Sénégal.
Ay xarit monsieur le maire lañu.
Xaadim.
Waa Sénégal broderie.
Waaw.
En tout cas baax nañ te mën liggéey de.
Trop. Trop.
Ah, d'accord.
Ndiaye.
Baax nañ te mën liggéey, mu ne ma da nga xam lu ñuy liggéey.
Ablaye dafa am salon moom bu nekk Pikine wala couture ay gars yi lañ.
Ñu dem.
Xam naa moo tax muy bañ loolu.
Am na 7 wala 8 weer ci ginnaaw. Am na ay femmes yu fi ñëwoon, nekkoon benn famille Mbow, ñu ngi dëkk fii ci Médina bi. Ñu ñëwoon fii, jàlloon fi xalaat ne seen frère bu ñuy wax Fallou moo jël seen kayitu kër tayle ko ci 5 million ci ñoom li ñu waxoon ci jamono yooyu. Bi loolu amee, man woo naa Fallou. Fallou mu ne moom kayitu kër gi benn notaire la ko dénkoon, te notaire bi nee na joxaat na ko ko.
Loolu la ko notaire bi waxoon.
Waaw.
Te moom gisu ko.
Jamono di dox ba ñu demee ba gis client bu war a jënd kër gi, ñu yor lijjanti kayit yeeg affaire yeeg ba demoon tribunal. Bi ñu génnee, xale yu jigéen ñi ne ko comme notaire bi nga joxoon kayit gi, woo ko mu indi ñu kayit gi ndax gis nañu client. Mu taxaw fi mu taxaw, woo notaire bi, notaire bi ne ko kayit gi delloo woon naa la ko. Sœur yi tàkk ci kawam, indi ko attroupement tribunal bi.
Dañuy yaakaar ne da koo jaay.
Waaw, mënu ko prouver parce que notaire bi nee na jox na ko ko te moom gisul kayit gi.
Te amul preuve buy wane ne jox na ko ko.
Merci. Coow la bari ba ñu ñëw fii, ba ñu woo ko fi, woo notaire, notaire ni effectivement jox naa ko kayit gi.
Xalaas, maa ngi koy fàttaliku.
Jamono di dox na ba notaire ba war a tuxu, gis kayitu kër gi ci bureau.
Di wër ba gis ko.
Tas bu la sama àq dalee waru ko de, da doon tuxu di gàddu bagaasam, gis kayitu kër gi ci bureau.
Kayit bi mu ne jox delloo na ko waaye.
Moom notaire bi, waaw.
Gàcce googu, c'est grave.
Waa ji nag ñëw na fii moom tamit pour rétablir la vérité.
Te Seetal boppam sax kay.
Ne gis na ko.
Waaw.
Ne gis na ko.
Kayit gi fii la ko indaale.
Njaay, kooku dëggu na de wala?
Non, day seetal boppam. Comme dañ ko jiñoon da koo tayle.
Waaw.
Mais nag na sant notaire ba, ndax xam nga am na nit rëy gu muy toll goo xam ne bu ko gisoon xam ne kàddum raw na ko ba pare, day sànq kayit ba.
Bañ a am gàcce.
Yii.
Sànq ko, sànkaale ko.
Bu ko gisoon, maanaam bu amul woon benn humilité bi, gëm Yàlla, bu gisee kayit bi danaan non, lii nga xam ne sama kàddu raw na ci ba pare, sama réputation mi ngi ci. Mais dafa gëm Yàlla, am woyof, woo waaj ne ko sa kayit a ngi.
Te
Kooku it nañu ko remercier
Gëm Yàlla la wala setal der?
No kan ci?
Waa ji li mu bëgg a def.
Non, waa ji moom day setal boppam. Par contre notaire bi nag moom oyof na te gëm na Yàlla.
Gëm na Yàlla.
Xëy na kay xel may xaw a làmbeer rek.
Waaw.
Daa gaaw a fàtte.
Ñu déglu, ñu déglu.
Ñu déglu Fallou. Am lu fi xewoon 9 mois ci ginnaaw diggante yow ak say sœur ci benn kër boo xamante ni seen kër la. Est-ce que mën nga ñëwal ci fait bi et puis expliquer ñu déroulement affaire ba fii ñu toll nii, lan moo ci bees?
Su ma kayitu kër papa daal lañ ma tuumaloon ne dama ko jël, dama ko luwe, dama ko tayle ci 5 million. Man leen defuma loolu, jël naa ko dénk ko su benn xarit notaire. Bañ ko laajee, dafa ne joxuma ko kayit bi. Réew bi commencé lu nekk ma déggu ci dëkk bi, nekk kilifa, nekk ci dëkk bi di liggéey comme ñëpp. Su ma der yàqu woon fi, mais may sant Yàlla. Ba dernier moment bi ki ma ko dénkoon mu muy maître Touré, ci àllarba bi passé mu woolu ma, dama fàllu daal, man daal maa ngi jégalu parce que fi mu nekk nii ba may déménager dama doon xool dossier yi, gis sa kayitu kër papa bi, moo woo la nga ñëw pour nga jël si ko. Ma ne ko téye ko foofu ba àjjuma naa ko jël si. Àjjuma bi laa ko jël si. Bu ma ko jël si tamit woo naa suma jigéen ñi, suma rakk bu jigéen ki nga xam ne moom laa ci gën a am contact, ne ko waxal ma suma jigéen ñi, suma sœur, ne leen kayit bi feeñ ci maître Touré ni ma leen ko waxee woon, ne leen ala kuli aleen balaa ma dugg ci suuf kayit buy feeñ muy feeñee ci bureau. Yàlla def na sutura nag ba ma feeñ ci bureau, kayit yaa ngi nii, bëggoon mu leer naññi.
Li xew mooy toll na ci 8 wala 9 mois ci ginnaaw, sa ay sœur dañoo ñëwoon fii ne seen kër gi nga xam te moom moo nekk Medina, yow yaa ko tayle, yaa jël kayitu kër gi tayle ko, maanaam jaay ko sax lañu la bëgg ko jaay la ñu wax, te ñoom aussi dañ ko bëggoon jaay xëy na pour héritage ak séddoo gi demee noonu. Ci lan lañu sukkandiku woon ba mën a ba egg foofu ak yow, te yow nga nekk seen grand frère aussi?
Waaw, loolu dafa ma jaaxal trop parce que su may jigéen lañu, ma amoon ñoom jàmm ak toujours di leen jàppale sax, ñu bokk ndey ak baay. Bu ñu demee ba xalaat di mu ñaawoon trop, même su ma ko defoon sax waruñu woon dem ci rajo bi di wax, parce que loolu defuñu ma ko, suma papa lañ ko def. Alors nag ma leen nag di wax leen yéen àdduna bi yëpp, parce que rajo ñëpp koy déglu. Lii amul, kayit yaa ngi nii ma tiim ak ki nga xam ne moom mooy interview, kayit yaa ngi nii. Léegi nag jéggal naa leen ñoom ñëpp, waaye nag dama bëgg itam suma der bi set, parce que dama am ay njaboot yu nekk Norvège, yu nekk Sénégal. Dégg naa ci nag lu nekk nag, lu nekk dégg naa ko, mais maa ngi ciy sant Yàlla parce que defuma, joxewuma, taylewuma, jaayuma. Kayit baa ngi nii, Yàlla leer na lépp. Mu bëggoon yéen ñëpp ngeen dégg mu demee. Maa ngi jégal leen.
Léegi kayit gi la moo ko yóbbu woon ci bureau Maître Touré? Loolu tamit lu am solo la pour nit yi xam ko.
Waaw, parce que comme Maître Touré, man saa yi ma daan tukki di dellu Norvège, suma kayit rek ma ko daan dénk, parce que mënu moon di yóbbu kayit yi. Loolu moo taxoon ma am moom relation depuis, ça fait des années maa moom ñoo nekk depuis bi nekk ci maître Moustapha Ndiaye, ba may def société de la Séné Norvège, mooy yoroon dessus, mooy yoroon statut bi. Mu nekk booy bu baax, bu am bu sérieux tamit, bu am confiance ci moom. Moo tax ma ko daan dénk kayit saa yi ma doon tukki. Si laa jëlee kayit dénk, parce que mënu ma denc kër gi kayit yi ba lii am ci.
Maître Touré bi la sa sœur yi laajee kayit gi, bi nga ko woowee daf ne la kayit gi del yóbbuwaale nga ko bi ngay dem.
Nee na, waaw, nee na nekkul ci moom. Ci la rumeur commencé, ñoom tamit ñu gëm ne nag léegi kon li ma leen waxoon am na, dama leen wax daf ko tayle, jël na ko tayle ko benn waaye à 5 millions, dugg na fi ngeen expliqué. Alors Yàlla def na sutura ba nga xam ne bi maître Touré dem ba ci la mu teg toog ba dal bay commencé defar ay dossier am, ay di règle kii, ci lañ gisee kayit bi. Wan ko ne ko maître, kii kat kayit bi mooy bi nga doon bi ñuy déggoon ci rajo bi. Ci la mu wooye wax ma ko, dama nag Fallou ñëwul jël si kayit bi. Dafa na ma sax li ma sa jigéen ñi sax moo expliqué la, ma ne ko noo jaru ko, danaa jël si kayit bi. Su ma ko jël see, kii ma ko indiloon danaa ko woo mu delle ko fu mu ko jëlee woon. Kayit yaa ngi nii mu nekk en face de moi.
Kon ñu fàttali ne même ci jamono boobu noonu ñoom bi ñu fi ñëwee, ñun aussi woo nañ la yëgal la li nga xam ne moom moo fi xew.
Woo nañ ma ci suma téléphone, Boobu maa ngi nekk suma ko ndaayaan, dama sa jigéen yaa ngi nii toog, nee nañ daal kayit kër seen kër kër papa da nga ko jël, da nga ko tayle. Ma ne leen tayle wu ma ko parce que kayit boobu dama ko dénkaane, te ka ma ko dénkaane nee na dénk ma ko. Mais allah kuli alin tôt ou tard, man du ma truand, du ma sàcc, musuma def du bon. Ku ma xam c'est depuis Norvège ba Sénégal, France, musuma def affaire njubla. Waaw, suma jigéen yi rek dañ def fi jigéen rek, xam nga jigéen moom toujours moom xel bi day gàtt, parce que bu doon ay góor la, sumay frère duñu ba defee nii, wala même su ma ko defoon sax dinañ ma woo ñu waxtaan à l'amiable. Donc ñoom ñëpp jégal naa leen, mais li ma bëggoon rek mooy seetal suma der, parce que dama am ay doom yu nekk Norvège, am doom yu nekk Sénégal, ñu xamal ne seen papa deful li ñuy wax amul. Kayit yaa ngi nii.
Kii moo nekk moom lañ tiim nii.
Moom lañ tiit nii, muy titre foncier bi Issa Mbow, muy sama papa.
Man nag xam la sama xel gën a nangu. Ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon accusé ko ñoo war a solaat seet daal ñëwaat ba fii ne kayit ga feeñ na.
Setal.
Yow de kon xamoo Sénégal.
Wala au moins ñu woote téléphone ne ah ñun ñoo fa ñëwoon wax suñu frère nangam la ñu waxoon demeewul noonu nii la demee, kayit ga gis nañ ko.
Moom waa ji ñëw fii di setal deram.
Waaw.
Raxas bi des na. Bu àndut ak notaire bi dem ci famille bi, notaire bi wax leen ñuy dégg ne leen maa ko yor nii ak nii la demee.
Ci
Xam nga lu ñuy wax. Da koo tayle woon am lu mu ko fayee dem récupérer ko.
Ci wax ji sax notaire bi, pourtant notaire bi mu ko wooyee.
Waaw.
C'est-à-dire ñun Yàlla moo ñu bindee noo xam ne boo ñu nee Yàllaa ngi ñu
Mouhamed, yow wax nga lu garaaw nii.
Yàlla moo ñu boo ñu nee Yàllaa ngi ñu ne ana yonent bi.
Dëgg la.
C'est-à-dire loo ñu wax am na luñ ci teg.
Duñ ko mën a gëm à 100%.
Esprit de critique.
Tey ànd ak notaire bi, notaire bi wax leen li xew.
Léegi lan moo mën a ragg deram noonu ba mu set?
Moom bi ko notaire wooyee.
Bu dul loolu dina joxe kayit bi ñëw ci rajo setal boppam.
Te duñ ko gëm.
Dutee ñu ko ñu kii ko. Léegi nag bon comme ko gëmul moom. Et puis loolu sax dafa amul sens, amul am sens.
Ça feeñ na.
Seen kayitu kër lañ soxla woon.
Feeñ
Jot nañ ko.
Feeñ na.
na.
Kon paas foofu coow li jeex na.
Pourtant moom bi ko notaire wooyee loolu la ko wax sax, daf ne ko sa sœur yi nañ ñëw sama bureau ñu toog ñun ñëpp ma expliqué leen.
Déet, comme noonu notaire bi nag moo jaxase carte gi, moom moo war a dem.
Moo war a leeral nag.
Fi mu ne moom mu ne ko fi mu ne moom. Fi mu ne moom moo war a dem.
Mais coow li jeex na foofu daal paas.
Waaw.
Ok.
Ah bon, pour l'instant, parce que kër gi war nañ ko jaay après, xam nga comme affaire miraas la. Affaire miraas Sénégal la yaa bëgg a xam.
Waaye ñun foofu la ñuy am.
Fi nga yaakaar ne fa lay coow lay jeexee, fa lay commencé.
Fa lay tàmbale.
Dañ dem ba war a jaay kër gi, war a génnee ni ñu koy wax de hérédité yeeg yooyu noonu. Coow li commencé parce que kër gi am na coow tamit de. Yaa ngi fàttaliku Mohamed borom 1 mètre yi ñu nangu woon, yi ñu dem ba nangu ci immeuble am. Immeuble buy jël 900 millions.
Waaw. Ci bu baax.
Yaa ngi fàttaliku ci duggante 1 mètre. Kër gi duggante naag benn kër 23 mètres. 22 22.
Waaw, mais tëjal kër googu ñu ubbi geneen rek yow, bàyyi leen.
Fuñ jëm?
Bàyyi leen ak seen kër rek fi nekk nii.
Viviane day jouer samedi bi Paris Olympia. C'est un événement du groupe Futurs Médias. Invité nañ la ci, dégg nga. Ñëw rek ñu dem Ndiaye.
Dana way Alburi.
Waaw.
Waaw daal man daal.
Ak champion.
Booyee Alburi daal moom fu mu dem danaa ko fa fekk.
Ña nga fa Aba jiitu nañu.
Mohamed, xanaa da ngaa jaawale woykat yi. Alburi nga wax.
Waaw.
Ah, Viviane am na woy bi mooy Alboury.
Déedéet, am na suñu woy bu mu woy Alburi. Alburi kay kenn ko fi woy. Biram penn njéeme. Ah tamit nag waaye dañ ngeen def yéen tamit nag.
Demal.
Ñëwal.
Maayu Mansour Ndiaye.
Nga ne Viviane ci kañ la?
Le 4.
Le 4 fa la Olympia, waaw.
Olympia. Pour la première fois.
Waaw, incha allah dana fekk ma jóge Poroxaan.
Incha allah.
Dana am tuuti temps pour dem foofa.
Ah, di nga mën a dem. Le 2 la Poroxaan gi.
Incha allah waaw.
Waaw, le 3 nga ñëw Paris.
Waaw.
Incha allah.
Su ma ñëwee te wayul Alburi yaa may remboursé billet bi de.
Dañuy woy Alboury.
Kon baax na ñu dem.
Démb damaa ne la suba dinañ ñëwaat ci comme cas bi ñu nekkoon noonu. Mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne bu la rombee nii maanaam waaw
Ah waaw, Yàlla da koo nattu mu yomb ci kanamu góor daal.
mangoo ko waaw. Am na ñoo xam ne boole naa ko ak ñoom. Mais Ndiaye, ñu baal ma, ma am affaire bu ma préciser. Chaque fois ñiy ñëw fii di wut ndimbal, da ngay dégg ñun la dem na wër naa fu nekk, damaa dem ba dama sonn. Nit dalay woo ne la mën naa ko jàppale te Yàlla tax, laaju ma ko dara. Nga jël numéro ba jox ko. Mu woo ko, kooku naan ko yónnee ma nangam ak nangam ak nangam. Bëri na lu muy am. Bëri na lu muy am. Buñ la wooyee dañ naan dama koy dimbal te Yàlla tax, mais bu ñu jëlee contact ak moom naan ko yónnee ma Orange Money, yónnee ma Wave. Bu ñu mënoon fay duñ ñëw ci rajo bi. Parenthèse woon rek. Kii dafa am borom kër. Ay rab topp ko moom it comme ku démb ki. Mais Ndiaye, laaj ma moom lan mooy le fond du problème. Bu weesoo ay gént ak ay chef rab yi ñëw di ko menacer, ay ñëw di ko jéem a Ànd ak moom ci guddi geeg yooyu, ay mer ak yooyu, laaj ma li problème. Nekkal góor wala nga nekk jigéen, nekkal mag wala nga nekk ndaw, bu ko jege.
Ndax lan?
Day excité wu.
Maanaam?
Ah, excitation kay ku ne xam na ko, mu ne su ko wax ci rajo nag yow it Kals.
Tubaab rek bëgg a laajte.
Yéen da ngeen yaakaar ne rappeurs yi daal yéen lu leen neex wax daal.
Non mais pour man dama bëgg poser benn question: pourquoi ñun ñu mën wax benn mot en français mais mun ñu ko wax suñu làkk?
Yow sànq bi ngay revue de presse da nga ne rappeurs yi ñoo moom lu leen neex wax. Yaa ko wax de.
Non, déedéet, Malal Talla ko wax, ma jaaraat ci.
Yaa ko wax de.
Ok.
Kon dañuy laajte rek.
Excité moo yëg boppam.
Waaw, dañ ko waxee noonu.
Day yëg boppam.
Yëg boppam.
Ah, moom daal lu ko romb mu yëngu.
Te day dem ba day fës ci kanamu ñi mu toogawal, ñi mu taxawal. Moo tax ba léegi dafay daw ñëpp, ay mbokkam ak mbokki jëkkëram ak ñëpp lay daw.
Góor comme jigéen.
Moom góor la wala jigéen?
Jigéen la, boroom këram ma nga bitim réew.
Te moom daal jege nit lay bañ.
Nettali.
Kooku dañ ko defal respecter les mesures de barrière nii, def ay affaire pour mu bañ.
Ñu déglu ko.
Acca.
Man daal dama sonn sonn, maa ngi ci appartement, sama jëkkër mi ngi bitim réew, mu may toppatoo depuis ba ma nekkee xale na ba léegi, parce que sama yaay ba mu ëmbee moom, sama yaay si boppam dafa amee rab, ba mu ëmbee moom lu rab bi boobu la ko gën a sonnal, foofu la ma toppee xooma. Te ba ma gisaan ba ma nekkee xale soo ne ma dama laa nopp sax di ma tooñ, foo ma gis maa ngi beru, fu nit ñi toog duma fa toog, damay toon toog sama xol bi naqari, ma jooy jooy bay bëgg a dee, ñi naan ki dafa bon, ñi naan ki dafa réew, ñi naan nii, may continuer noonu kon ba ma dem collège. Fu ma nekk nii nag, ba ma demee bay am ay 20 ans, 21 ans, may gis may gént, dama daan gént di sëy. Des fois mu def ma ku ma xam, des fois mu def ma ay célébrité, des fois samay frère. Su ma xëyee damay rus sax xool nit ki comme si man dëgg la, wala ma gént ko muy ray sama yaram, nan ko yow bàyyi li may def. Des fois muy feeñ ma comme jigéen. Am na benn jour ma gént ko mu naan ma yow léegi ñëpp bàyyi la ak man, ñi la toppoon ñëpp léegi ñu bàyyi la ak man. Ma ne waaw kay, jóg jot na. Si sama jàng dakaay yàq, ndax au début j'étais brillante, neex xel, bëgg jàng, waaye damaa dem ba mënatuma jàng sax dara ba mu dugg ci sama bopp bi. Dama dem ba mujjee arrêté terminal, ma dem di liggéey pour mun a faj sama bopp, ndax sama yaay amul doole. Ba am kuñ ma mun a bokk, kuñ ma mës a boole, ku ñëw si kër gi, kooku ba mu njëkkee def nii xool mu ne yow dangaa amee rab, ma topp ci di faju. Su ma amee sama 10 000 jox ko, su ma amee sama 15 000 jox ko, mu dem ba géntatuma, mu def ay 2 mois, 3 mois, mu commencé waat, ma demaat ci moom encore, mu may sang ba ma toog 4 ans yoo xam ne géntuma di sëy, géntuma di sëy. Ba may faj ma ne ko man ah soo paree nag may ñaanal ma am jëkkër. Ba sama benn mbokk moo ma takk, mënuma sa jubóog nit ñi, fu ma nekk dama fay nekk ci ay problème ak ay xat-xat. Li ma si gën a nakkari nag moom mooy fu ma toll nii, xam nga lan moo may dal, damay excité wu fu ma toll, fu ma toll, ma toll mu du su ma nit comment jege ni ma ñëw di jege nit damay ko may excité wu, muy jigéen muy góor, mu nekk benn attitude bu ma bañ, bu ma détesté, bu ma naqari, jooy dóor sama bopp, mënuma si dara. Te lu ma ci gën a ragal moom mooy damay bañ ma dem ba si yàgg ba femme bi ma déggoon mu naan ku ma gisee foog mu sëy ak moom, te loolu musiba naaru laay. Sonn naa lool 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 lool, sama àdduna yëpp lay yàq. Bu mu nekkee damaa tiit sax, parce que sama doom bi ma ëmb, ba ma ko ëmbee man gëjoon naa gént di sëy, waaye ba ma ëmbee sama doom ba mujj bi dama ko gént, daf maa ñëwee ci ñetti anam ci ay xale yu góor, maanaam ñu am ay âge de 14 ans lañ ma njëkk ñëwee ci gént, ñëw bëgg a ànd ak man, ma xeex ak ñoom ba ñu dem. Mu ñëwaat ñëwee ci beneen waxambaane, mu tëdd ni def yaramu neen, maa ngi tëdd ci wetam, mais loolu dara amul. Beneen yoon bi nag seen chef bi moom mooy ñëw, comme ñee ñëpp të nañ, seen chef bi moom mooy ñëw fexe ba ànd ak man, te boobu maa ngi ëmb sama doom bi. Ma tiit nag ragal ne man li ma topp mbaa du dem ci sama doom, sama doom jigéen, te ñi ma daj ci loolu ñaan ma Yàlla sama doom di daj lu mel noonu. Sonn naa nag trop trop trop, sama àdduna yëpp lay yàq, je ne suis pas heureuse. Loolu rek moom su dañoon ci sama àdduna loolu.
Xam nga waa ji moom rappeur la. Moom ci ay affaire ñoom Fou Malade yooyu la nekk. Comprendre nga? Moom yii mën na ko jaaxal.
Jaaxal na ma de man.
Waaw, mais ñun ñi nga xamante ne nag moom, ñun ay kii lañu, yii jaaxaluñu.
Parce que Mohamed, des fois damay jaawale des fois jikko ak rab. Am na yoo xam ne jikko la de.
Waaw, mais
bëgg bon bon rek wala mel ne ni rek.
Waaw, mais xam nga nit aussi bu demee ba nekk ci mbir neexatu ko, mu yut ko ci dimbale. Loolu mënoo ko tuddee jikko, mënoo ko tuddee tayeef.
Ah, damay dégg ci mag ñi ñu naan jikko dañ koy faj.
Waaw, non, jikko waaw, d'accord na, mais am na jikko yoo xam ne nag déggoo mag ñi wax loolu ñoo ne la jikko ak borom pax.
Et du moment que moom mii.
Jël naa ko de.
Mohamed. Mohamed, que moom mii.
Jikko dañ
Waxul ne joxe na boppam fenn de. Waxul loolu de.
Exté rek.
Waaw, te loolu da ko loolu dafa tax muy daw sax nit ñi foofu. Boo ko gisee moom day dund en solo. Moo ko jëkkee da yéen ba ne kii dafa bon, te moom xam na li ne ci moom.
Ah, du moment où defal lu bon rek baax na.
Defagul lu bon.
Da oh.
Am na yoo xamante ne ji Kals bu la dalee début bi ngay xam ne.
Mohamed, Mohamed, wàññil ko yi rek.
Waa grave non, mais nag
Jikko dañ koy faj nga ne ma jikko borom pax benn ku ñëw.
Waaw, mais nag yërëm nañ ko de. Man de yërëm naa ko.
Ah.
Damay faral di wax ne su ma maanaam lii tegee feebar su ak natt bu doon jógee ci man du ma ko teg jigéen.
Ndeysaan, ndax yërmande gi.
Et puis dañu bëri kersa aussi.
Mosoon nga ko fi wax benn jour.
Dañu bëri kersa aussi.
Ko fi waxee jooyloo ñu bëri ndeysaan.
Non, billaay billaay, xam nga jigéen vitrine la.
Dafa fragile, waaw.
Exactement. Bon, natt moom yéenewuma ko kenn.
Dëgg la de.
Mais nag ni ci jigéen ñi di mujjee jot daal. Xam nga jigéen dafa fragile. Dégg naa ñuy wax naan xaw ma lan li ko teg mooy bi ko yaayam di nàmpal.
Ça dépend rek. Soow mi moo toq ci ay awram.
Ay ñi nàmp bi baroon nag.
Lo.
Sow kii.
Waa ñaay.
Il faut ñu rationnel tuuti quoi. Ñu bàyyi leen rédaction bi kii bi kii.
Jërëjëf Mohamed, ba ëllëg.